Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci UCAB TV, di ñu déglu ci UCAB FM. Mbokk yi, ñu ngi fii ci barab boo xam ne ni fii la ñuy tàggatee ñi nga xam ne ñooy tàggat ndaw ñi. FASTEF, Université Cheikh Anta Diop, faculté des sciences et des technologies de l'éducation et de la formation. Mbokk yi, xam ngeen ne weer yële jàll, njiital FASTEF ak mboolem ay collaborateur am jóge woon nañ fi ñëw nemmeeku si liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ak vision bu am maanaa bi nga xam ne nii Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada indi na ko ci enseignement en général, rawatina enseignement supérieur. Université Cheikh Ahmadou Bamba, xam ngeen ne ñëw nañ fa, jaar Bambey, jaar Ndakaaru, ñëw Ndaam, fekk fa jataay yu am solo. Bi ñu daje it, yéem na leen ci capacité université bi, ni nga xam ne noonu la téye étudiants yi ak formation bi nga xam ne ni moom lañ lay jox. Tey nag ñu ngi ci aboutissement bi. Serigne Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne moom mooy jiite université Cheikh Ahmadou Bamba moo fi war a ñëw léegi nag daje ak njiital FASTEF. Bu ko defee ñu am protocole d'accord bu am solo gannaaw bu ñooñu ñëwee nemmeeku si liggéey bu am maanaa boobu. Ñu ngi ak le directeur de l'UCAB à Dakar di Oustaz Yankoba Badiane. Yaakaar naa ne tey journée la boo xam ne nii dama ko doon wax, histoire dana ko retenir. Ban jàngat ngay def ci jataay bi ak yoon wi nga xam ne Pastef doxoon na ko ñëw foofu nemmeeku si la ngeen di def ak liggéey sëñ Mamor bi?
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñi ngi am mbégte lool ci ànd ak sëriñ bi tey teew ci jataay bu am solo bi, muy jataayu xam-xam. Ni nga ko waxee, bokk ci jataay yi nga xam ni taarix dana ko wattu, surtout rawatina ci lu jëm ci taarixu université bi muy université Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax xam nga li ñuy tuddee partenariat dafa bokk ci ay principe d'action et de gouvernance yu université bi. Day loo xam ni dañ ko jox yitte lool, parce que université dafa war a tijjeeku, li ñuy tuddee ouverture, jëflante ak ñi nga xam ne ñoom la seqal wàllu woo, muy wàllu xam-xam ak gëstu, rawatina surtout maanaam ñi nga xam ne dañuy bay xam-xam, man noonu laa koy tuddee, di ko suqali. Mu nekk nag tey jéego boo xam ne ndax FASTEF, xam ngeen ni ren jii lay am 60 atam, ndax 1962 la ñu ko créé woon école bi, ba nëga ni tey ñu ngi ci 2022. Mu nekk nag kon taarix, waaye dëppoo ak mu signé tey jii benn convention de partenariat ak université Cheikh Ahmadou Bamba. Convention boo xam ni ñaari barab yi, faculté bi nga xam dafa bokk ci université Cheikh Anta Diop ak muy faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation ak université Cheikh Ahmadou Bamba. Seen partenariat boobu dafay surtout jëm ci wàllu xarala yi nga xam ne mooy jëm ci wàllu pédagogie, muy xam-xamu jàngale. Fii la ñuy tàggatee jàngalekat yi ak inspecteurs yi, muy corps de contrôle yi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu jàngale. Kon partenariat bu jëm ci wàllu tàggat ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale ak mbir li ñuy jàng ci boppam, curricula yi ci boppam, ak lu jëm ci ay matériel didactique ak yu mel noonu, ñi ciy formé, ña koy saytu di ko taxawee, ñooñu dañuy ñu am solo ci am réew te kenn mënu leen a wan ginnaaw. Loolu tax tey jii UCAB ñëw signé ak ñoom partenariat boo xam ni li ci ëpp ci wàllu woowu la jëm, muy kon loo xam ne njariñ rek lay jur. Waaye dégg nga ko ni ko doyen faculté bi waxee, Moustapha Soxna, ñoom tam dafa am en contrepartie lu ñu xaar ci université bi, parce que université Cheikh Ahmadou Bamba day université boo xam ne dafay véhiculer ay valeurs. Ñoom dañoo xaar ci université bi mu jàppale leen ci côté boobu, parce que wax na fi wax ju am solo yoo xam ne mi ngi ko seqoon ak borom xam-xam bu mag muy professeur Souleymane Bachir Diagne. Ndax se former pour mieux éduquer ak s'éduquer pour mieux former, ñaar yooyu day mbir mu xaw a doy waar, loo xam ne déggin la laaj, yar sa bopp ba am jikko yi nga war a am ngir mën a tàggate, wala tàggat sa bopp ba am xam-xam, am capacité ak compétence ngir mën a yare. Yaakaar naa ne bële moo war a jiitu ci wàllu woowu nag. Ku wax éducation wax valeur, ci xam nga ne suñu diine ji muy l'islam ak diine yi fi wàcc yëpp, ci lépp l'islam la. Sëñ Mamour da koy leeral toujours ci waxam, dafay loo xam ni kenn mënut a jëggaani feneen valeur, muy ay jikko yu baax, ay axlaaq Ba pare di ko fi bàyyi. Loolu tax ñoom tam ñu ubbi seeni bunt, tàllal seen loxo université Cheikh Ahmadou Bamba, jëflante rawatina ci wàllu woowu, wàllu éducation boo xam ne dañ koy basé sur des valeurs, surtout rawatina ce qu'on appelle les valeurs religieuses et culturelles. Loolu kon moo symboliser tey jataay bi, muy jataay bu am solo, di loo xam ni ni nga ko waxee, du mbumbaay, du folklore, waaye jataayu xam-xam la ci barabu xam-xam bu bokk ci barab yi gën a am xam-xam, ëpp xam-xam ci réew mi, di barab boo xam ni bu am taarix la ci wàllu xam-xam ci Sénégal. Ñu ñëwoon fii tey ci FASTEF ngir dundal ak jëmmal xaatim googu nga xam ne moom lañ doon xaatim tey ji, jëflante boobu, sëñ Cheikh.
Jërëjëf Badiane. Yaakaar naa ne sànq ñun li nga wax léegi dañoo fekk ñu bind ko sax ci seen bindukaay yi ci biir université bi: se former pour mieux éduquer. Dafa mel ne aboutissement visite bi doyen sëñ Moustapha Soxna def ci université Cheikh Ahmadou Bamba bokk na ci li ko inspiré ci wàll woowu, ndax joxe na fi ay exemple ci ñaari xale yoo xam ne nii ñii dañoo ñëw fii ci université Pastef, jógee ci cursus arabo islamique bi, ñii mu fekk leen Bambey, gis ne jàng nañu ba noppi, waaye ñoom bu ñu naree def loo xam ne nii du yoon, seen diine moo leen koy tere déjà. Loolu mu mel ne bokk na ci li ko inspiré bam ne ndax du nu yar sunu bopp ba noppi ñun doog a dem tàggatu ngir mën a tàggat ndaw ñi, ndax lii ñuy liggéey nii bu fekkee ne jaar na yoon, réew mi mën na cee mucc, waaye li ñuy liggéey bu jaarul yoon mën naa indi musiba. Te nii mu gisee sëñ Mamour ak vision ak université Cheikh Ahmadou Bamba, war nañ leen indil lu mel noonu ngir ñu boole kook li ñu yoroon.
Waaw, jërëjëf. Xam nga dafa amoon waykatu arab bu wax lu am solo: innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum dahabu. Nit ñi, peuple yi, ñi nga rawante ci ay jikko yu baax. Bu ñu demee ba amatuñu ay jikko rek, dara desatu fa. Looloo tax sunu réew yi suñu ko bëggee développé, xam nga ñi ngi wax ay ressources yu fi feeñ ci ndimbalu suñu borom, pétrole, gaz, zircon ak leneen ak leneen. Waaye bu fekkee ay jikko yu rafet tawu ko, jikko yu rafet ci wàllu wépp la, wàllu liggéey, fonk liggéey, am pastef, nangoo ñaq ngir jariñu, nangoo bàyyi yambare ak yàccaaral, waaye nangoo li suñ borom moom nga jox ko ko, nga delloo ko ko, di ko jaamu ni nga ko waree. Loolu dana indi barke ci xéewal gu Yàlla wàcc ci aw askan, ci itam dafay dàq ñàkk. Loolu ci sunu pas-pas la bokk. Moo tax tey jii loolu ñuy tuddee ay valeur, muy jikko yu baax, axlaq yooyu mënul ñàkk ci barab boo xam ne da ngay xalaat ni dama war a dem ci kanam, surtout rawatina ci wàllu xam-xam, faaw nga jox ko ginnaaw. Sëñ Cheikh, bu ñu nax suñu bopp, ndax gis nga wàllu woowu, même université yi nekk ci àdduna bi, ñoom ñëpp ñu ngi commencé tourner jëm ci wàllu woowu. Xam nañ ni doyul rek nga jox nit ki ay compétences wala ay connaissances, mais il faut nga éduquer ko, il faut nga jox ko ay valeurs. Foo mën a tibbee valeurs yi nag yaa xam, waaye am na valeur yoo xam ne ñëpp a ko bokk, sëñ Cheikh, c'est des valeurs universelles yoo xam ne nit ñi ñoo ko bokk, doomu aadama yi ñoo ko bokk. Ku ne xam na ni lu bon baaxul, lu baax moo baax. Xaj na lan mooy lu bon, lan mooy lu baax dëgg-dëgg, boo duggee ci détails yi da nga gis ni am na ñu ci raw ñeneen ñi ci des. Li nga war a jox sa borom itam, ndax ku ne xam na ni suñu borom moom mi ngi fi ca du fi jóg, waaye li mu am ci suñu dund gi bañ war ko koo delloo foofu itam, fa la nit ñi di gën a góorgóorloo, fa la ñuy rawante, surtout rawatina ci wàllu diine. Moo tax nag ku mel ni UCAB, partenariat am ak FASTEF, damay wax ni partenariat public privé la bu exemplaire, parce que dafa am lu muy symboliser ci taxawaay bi àdduna bi toll léegi, mooy ñu def jonction entre connaissance ak xam-xam ak li ñuy tuddee surtout rawatina ay valeurs. Loolu mooy li nga xam ni lu kenn mënut a teggi la, lu kenn mënut a wattu moytu la. Faaw mu am, faaw ñu dugal valeurs yi ci biir. Gis nga ko suñu université yi, crise yi ñu am. Gis nga suñu gouvernants yi léeg-léeg problème yi ñu xaw a am ci yenn jafe-jafe yi, kilifa yu mag yi léeg-léeg, loolu lépp des na tuuti ci kanam dootuñu xam fu ñu jëm. Ba war na kon ñu gàttandu ndaw ñi, ji ma def ci ñoom ay valeur. Waaye pour nga def ko ci ndaw ñi nag, faaw nga tàmbale ko ci ñiy formé ci boppam, ndax ñoom ñooy produire ndaw ñi nga xam ni bu ëllëgee ñooy génn ci l'école yi ngir mën a yor réew mi. Loolu daal en résumé mooy li symboliser tey jii partenariat bi, muy partenariat bu am solo boo xam ni jàpp naa ni taarix dana ko wattu, tey des na ko dugal ci ay téere, ndax faaw ñu bind ci lu mel nii, ndax dafa stratégique, dafa am lu am solo lool.
Loolu moo ñu indi woon fii tey ci université Cheikh Anta Diop. Loolu moo ñu indi woon fii ci FASTEF, faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation. Loolu di partenariat boo xam ne ni am nan ko ak université Cheikh Ahmadou Bamba. Dégg ngeen ni ko directeur Badiane waxee léegi, nga xam ne partenariat la boo xam ne ni public privé. Ñi nga xam ne ñooy tàggat, ñiy tàggat ndaw ñi, ñooñu jàpp naa ne élément bu essentiel lañ ci wàllu tàggatu ci mim réew. Kon seen mbokkum talibé Cheikh Amar àndoon ak Cheikh Bey fii ci FASTEF pour la télévision de l'université Cheikh Ahmadou Bamba.